Cheikh Moustapha, la ma la waxoon loolu laay engagé waat. Sama baay lu musa wax ci réew mii kenn du ko dindi. Déedéet, kenn du ko dindi. Lu musa wax ne loolu la Yàlla di def, kenn musu ko dindi. Loolu ñu ne ci réew mi xam nañ ko. Waaye nag la naar ba waxoon sëñ Modou Moustapha daluñu. Naar bi daa ñëw sëñ Modou Moustapha daan ne ko: Mbàkke, damay dégg ñu naan yaay sa baay te bugguma nga nangu ko. Sëñ Modou Moustapha daan ne ko: Lu tax nga wax loolu? Mu ne ko: Ndax góor ga ma fekkoon njaareem amul poos. Sëñ Modou Moustapha daan ne ko: Tàmbaleel ci man ba mujjum jamono koy gisati. Koo gis mu sol yére dana am poos te xaalis a tax. Daan ne waaye man du ma yaafuus, liggéeyal naa ko ba lakk ngërëmam. Teraanga gii nga ma defal ak ma laa mënoon a jox baas, jox la nag, jox la yooyu yëpp, waaye duma la ko defal. Dama lay defal lu dàq loolu. Su loolu amul nga bàyyi ngan gi, bul ko defati. Li ma lay waxit, bu la neexee nga wër dëkk bi ne sëñ Fàllu mu Sërif Tilala nee na ma nangam mooy am, su amul nanu xam ne moo ko waxoon. Ku amati aajo na ñëw ci yow, ku mu mun a doon mu ñëw ci yow, bul ko delloo, bu ko delloo ne ko mënuma ko. Su la neexee nga xaatim, waaye su la neexee nga ne Yàlla nangam laa bëgg, soo ko waxee mu def ko. Soo koy wax mu koy def. Te danaa la teralee leen na mooy la may tàmbalee ci loolu mooy Moustapha gi dana xat. Moustapha rek ngay dégg. Defal nañ la ko bis ni ki tey. Bégguma nag ne dama la koy wax de, li ma la wax dama koo mën, defal naa la ko. Li waral Tilala gi nag, ku la laajati Moustapha lu waral Tilala, neewal Serif Tilala lu waral Cheikh Ibra, lu waral Cheikh Ibra ak Serif Tilala. Serif Abdourahmane du mbokkum Cheikh Ibra, ab naar la akub Serif la. Waaye gisoo bu tàggatee ba noppi ba dugal ci gétt gi, doo ko génnee ci Baay Faal gi. Xola gaa yi ki leen defar naar la, koo ci xool Baay Faal rek ngay gis ci moom. Waaye bokk ko teg Cheikh Ibrahima Fall dara. Waaye fa nu bokkee du fii, ndax bëgg taw a dëpp mën na lu ne. Looloo la booleeg Serif Abdourahmane. Kon Moustapha Tilala ci Tilala gi nga, ndax dégg nga ma, ndax dangaa bëgg sëriñ bi di ko tudd te bañ la koy tuddule boobu yow nekkoo fii, yaa nga Tuubaa te xamoo ñu, ñëpp di la wooyee Moustapha Tilala te gisoo sëriñ bi. Bëgg a tax bëgg taw a dëpp nag mën na yóbbee lu ne nit ki, moo waral ku la gis xelam dem ci sëriñ bi. Kon ci Tilala gi nga. Man de loolu laa lay wooye Moustapha Tilala. Waaye fi may daanalee sama kàddu, ñoo ngi sant sa waajur wu jigéen bu baax ci jàppale gim lay jàppale. Ndax man boo gisee li tax ma fonk la mooy kàddu gi nga may wax def maa neex. Mooy sëñ bi man soxlawu ma dara, bugguma dara, man naa teral sama waajur rek. Loolu as goro koy wax. Man ku ma mën a àndal ci àdduna, ku ma mën a àndal, koo mën a doon, su ma leeree ne fonkoo say waajur, sama diggante ak yow dama ko fa yemale, duñ jaxasoo. Ndax dama ne nit ku fonkul ay waajuram lu mu la wax du dëgg. Bàkki maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon nang fi yàgg loolu soxna si, nang fi yàgg lool ba yéene Moustapha gépp àgg ci barkeb Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Man nag yàqamtiwu ma, ndax dégg nga Moustapha, soxna si nga xamante ne day jàmbaar, soxnaa ji daj li mu daj ci bis bi, faw ma déglu ko. Ndax man li may bégal mooy Cheikh Ibra ak junñu ngu Cheikh Ibra yi. Waaye nag balaay loolu dañuy jox sëñ Mor ba noppi. Waaw, su ko defee nag maanaam sëñ bi Touré moom mooy ñaan. Sëñ Abdoulaye Touré xaw ma ba xam day bëgg a demam déet.
Bëgg publicité, ngeen bëgg annonce avant première, ngeen am cant bëgg mu siiw, màggal, Jàppale ni Ndiaye Pro, barab bii di barabu communication, di ngeen si ànd ak Xaadim Ndiaye. Bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu, bu ngeen amee avisé, communiqué bëgg ko jàllale, bu ngeen amee publicité, bu ngeen amee ngénte, cant, ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib, lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Xaadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro. Mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Bu bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Xaadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.